Yaa umaru hilmalihi yaa huma jailalihi ibnu kila bialihi hindal ali mumaziki.
Ci ndigal Cheikh Ahmadul Muntaxa, xalif général kullu murit, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Ci ndigalul Serigne Momar Anta Saly Mbacké, xalifatu Cheikh Massamba Mbacké, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, ak mbooleem njabootu Serigne Massamba gépp, dalee ko ci Serigne Modou May Mbacké moom Serigne Massamba, ba ci Serigne Abdou Khabir Mbacké moom Serigne Massamba, soxna Daba Mbacké moom soxna Meen moom Serigne Massamba, ba ci soxna Maam Issa Mbacké moom Serigne Massamba, ak mbooleem njaboot gi. Gannaaw loolu nag, bi ñu jiitu te ñëpp xam ko mooy njabootu Maam Maaram Mbacké, dale ko ci Cheikh Modou Moustapha ba ci Cheikh Modou Mourtada, waaye tam dale ko ci soxna Fatija Mbacké ba ci soxna May Muna Mbacké bintu Cheikhul Khadim. Mbooleem seexu yoon wi yëpp ak fu ñu mën a aju ci biir réew mi ak bitim réew. Ci xew-xew bu mag bu ñu dëgmal, muy fàttaliku ganek jamono Serigne Massamba Mbacké radiyallahu anhu, di màggalu Daaru Karim. Ñu jàpp ko altine 27 ci weeru Shahban, di yemook 20 fan ci weeru mars ci atum 2023. Ci biir loolu nag, mbokk yi, bu ngeen gisee jotaay bii, mbooleem njaboot Serigne Massamba teew nañ fi ak taalibe yi. Ren conférence bi dañ ko tuddee Serigne Cheikh Thioro Mbacké ibnu Serigne Mamour Anta Sali radiyallahu anhuma. Serigne Moustapha Mbacké nag teewal fi njabootu Serigne Cheikh Thioro ak délégation bu mu àndal. Kon mbokk yi, su ko defee nag, ñun ñëpp ñu maase teewlu Serigne Alhaaji Mbacké moom Serigne Mahmoudan, mu wax nag ci turu Serigne bi, wax nag ci turu jëwriñu Serigne bi di Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mahmoudan. Ñu maase déglu ko.
Noo ngi leen di jottali ay kaddu yoo xam ne yi kaddu yu woote la, di woo bokk yëpp, di woo tàmbalee ci woote bi xalif général de Mouride sëñ Muntaqa, di ko yëgal. Dañ koy yëgal sëñ Muntaqa, di ko yëgal itam mboolem waa njabootuk sëñ Tuuba gépp, di ko yëgal itam mboolem ñi askanoo ci Maam Mor Anta Sali ak Maam Maaram, di ko yëgal itam mboolem kilifa yi diine yi, di ko yëgal itam seexi seex sëñ Tuubaa yi, ab seex fu mu mën a nekk noo ngi koy yëgal, di ko yëgal ba kilifa yi diine yëpp, ndax Seex Masàmba noonu la mbiram demee, ñëpp a agsi ci moom, ñëpp it am ab cër ci moom. Kon sëñ bi ma ngi koy yëgal ñëpp, di leen ci woo, di woo itam ñi nga xam ne ñoom la bokkal Seex Masàmba, muy kër yi nga xam ne ñooy kër Seex Masàmba yëpp, mi ngi leen di woo, ndax amul lu mooy moom. Mi ngi koy yëgal mboolem ñi nga xam ne ñooy ay dëkkandoom, muy bokki la xarab yi nga xam ne bokk na ak ñoom Seexna Isa, ñoom ñëpp yéen ñu ngi leen ko yëgal. Di ko yëgal mboolem ñi nga xam ne itam bokk na ak ñoom Maam Mor Anta Sali, fu ñu mën a nekk mi ngi leen koy yëgal. Di sàkku nag ñëpp nañ ci amaat pas-pas bu baax te jàppante te ànd doon benn jëmm, te xam ne ki nu koy defal lu nu am ci seex ci lislaam wala nu am ko ci sëñ Tuubaa moo ko sabab. Kon sëñ bi mi ngi woon ñëpp te bàyyi xel ñëpp, bàyyiwut kenn, bàyyiwut fenn. Képp koo xam ne kii rek dégg na woote bi, na xam ne woo nañ ko ci bis bi.
Su ngeen gisee jataay bii, dañu fàttali nu ñu ngi jëm ci bis boo xam ne bisub kenn koo xam ne ci njabootu Xaadimu Rasuul la bokk. Lislaam fàttewu ko, yoon wi fàttewu ko, muy a Cheikh Massamba Mbacké. Ci turu suñu kilifa gi toog, muy Sëriñ Mamor Anta Sali, yàlla na fi yàgg te wér. Ñu bëgg a waxtaane nag lu gàtt la, mooy xam ngeen ne màggal dafa séddalikoo ñaari xaaj. Xaaj bi njëkk bi mi ngi aju ci li jëm ci wàllu ruux, beneen bi ci des mi ngi aju ci wàllu yaram, muy bernde yi. Ci wàllu ruux, muy bernde nit ki ci xam-xam. Commission culturelle bi tànnoon benn thème boo xam ne danañ ci fàttalikuwaat xam-xam. Thème boobu ñu ngi ko tudde alqiyaadatu diiniyatu wa dawruha fi tawjihi raaya. Mooy lan? Mooy kilifa ak diine Taxawaay bi mu war a am ci njabootam, ci soññ leen, ci digal leen, ci tere leen. Ñu tànn koo xam ne conférencier la moo xam ne ñëpp xam nañu ko ci yoon wi, mu Cheikh Muxtar Ka, mu war a taxawee thème boobu. Ñu ngi ko war a def ci le 18 mars, incha allahu taala. Ci loolu ñu ngi ci woo mbooleem ahfaadu xaadimu rasul yëpp, sët yëpp, di dale sëriñ Mouhamadul Moustapha ba ci ñëpp, ak waa kër, mbooleem waa kër sëñ Mor Anta Sali yëpp, dare waa kër Cheikh Ibrahim ak ñëpp. Ñu ngi leen ci woo ci conférence boobu. Leneen li ci topp mooy xam ngeen ne sëriñ Massamba yàlla daf ko sédd ay mbokk yu baax, ba tax na ren ñu bàyyale ko sëriñ Cheikh Thioro mi nga xam ne mu bokk ak sëñ Massamba, sëñ Mor Anta Sali, muy sëriñ Cheikh Thioro Mbacké. Ay ndaw mi ngi nii toog, moom lañ ko darajaale waxtaan woowu. Ñu war caa teew, ñoom ñu ngi leen koy fàttali ci seen turu xalifa, ñu ànd ko ak ñun incha allahu taala. Bu loolu jàllee, ñu ngi woo rabitatul madaris al quraniya. Xam ngeen ne ñoom it fa tabarakallahu at mu ne dañuy ànd ak ñun ci liggéey bi. Ñu ngi leen di fàttali, ku wax sëriñ Massamba da nga wax alquranul karim, moo nekkoon liggéeyam boo xam ne ñëpp xam nañ ko ci. Ñi ngi ñaan boole mbokk yi jiite rabita ci turu sëriñ Qaadi ñu jàng alquranul karim, tàmbali ko fi mu nekk nii ba ca bis ba, lépp lu ñu ci jàng di ab lim ñu andi ko teg ko ci loxol commission culturelle bi. Ñoom it ñu ngi leen koy fàttali, di ko fàttali tim ahlul xasida. Képp ko wax xasida sa xel dana dem ci sëriñ Massamba. Lu tax? Moo nekkoon ab liggéeyam, moo nekkoon ab liggéeyam ci wetu Cheikhul Xadim radiallahu anhu. Kon fu ñuy waxee fàttaliku sëriñ Massamba, yaakaar ne xel yépp dana dem ci xasida. Kon ñu ngi koy fàttali waa ahlul xasida. Kon nag bis baa ngi noonu, bis sëriñ Massamba nag ñëpp xam nañ ko. Sëriñ Massamba kenn ku nekk xam ne ab taxawaay bi mu amoon ci njaboot ci wetu Xadimu Rasul. Kon nag bu ñu koy taxawal bis, képp koo xam ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu mi ngi ci sa xol, yaakaar naa bis boobu da nga am yéene teew ca.
Yëkkati sunu kàddu ci turu sëriñ Maam Mor Anta Sali Mbacke, xalif de la famille sëriñ Massamba Mbacke, rakku Maam Borom Touba, mu yëgle màggalu sëriñ Massamba Mbacke, di ko yëgal son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, di ko yëgal président assemblée nationale Mamadou Mame Diop, di ko yëgal président conseil économique social environnemental Idrissa Seck, présidente haut conseil collectivité territoriale Aminata Mbengue Ndiaye, premier ministre Amadou Ba et l'ensemble de son gouvernement, ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome, le gouverneur de la région de Diourbel Ibrahima Fall, le préfet du département de Mbacké Makhtar Diop, le sous-préfet du département de Mbacké Boubacar Mar, le président du conseil départemental de Mbacké Serigne Fallou Mbacké ibn Serigne Mbacké Soxna Lo, le maire de la ville de Touba monsieur Abdoulaye Ka. Nee na également mi ngi ko yëgal monsieur Aly Ngouille Ndiaye di ministre di soppe ci kër gi, ak le maire de la ville de Mbacké monsieur Gallo Ba, ak mbooleem chef de service yi nga xamante ni ñoo nekk dans la région de Diourbel.
Ci ndigalu Serigne Cheikh Thioro mi nga xamante ni moo fi nekkal Serigne Cheikh Thioro moom Serigne Mbacké Mor Anta Sali, jaarale ko ci Serigne Moustapha mi ko fi teewal ak délégation bi ñu àndal, ngir woote ak soññee ci bis bi nga xamante ni njabootu Serigne Massamba dañ ko jagleel Serigne Cheikh Thioro, muy conférence bi war a am le 18, ñu ci woo ñëpp, ak màggal gi nga xamante ni altine lay doon di le 20, ñu ci woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Loola war a Serigne Cheikh Thioro di yëkkati kàddoom di wax ni mi ngi woo mboolem ku mbokk Serigne Mbacké Mor Anta Sali, di woo mboolem ku mbokkal Soxna Thioro Diop, rawatina ñi nga xamante ni ñooy njaboot Soxna Thioro Diop gi. La ko tàmbalee ci waa kër Lat Seen, tàmbalee ko ci waa kër Debbo, waaye tàmbalee ko ci waa kër Soxna Xari Mbàkke ci njiital sëñ Modou Mamoun Bousso imam, ak njabootu Soxna Kumba Tayba ci njiital Ki nga xamante ni mooy Sëriñ Abibu Aydara ak njaboot gi nga xamante ni moom mooy njaboot Sëriñ Mot Fall Seen ci njiitul Baye Baxir Fall ak waa kër Sëriñ Balla Coro ci njiitul Sëriñ Moulay Mbakke mi nga xamante ni moo di xalifaam. Moo Sëriñ Seex nee na mi ngi woo ñëpp ci bis boobu. Bu ñu àndee ñoom ci bis bi nga xamante ni mooy conférence bi ñu tudde Sëriñ Seex Coro di samedi, altine jar nañ ñëw ànd ak ñoom màggal gi ba mu jeex, ndax ñor gu gi nga xamante ni ñoom njaboot Sëriñ Seex Coro bis bi ñor na leen ko. Ndax ku ni sëriñ bis bu waa kër Sëriñ Masamba dañuy def bis tudde ko waa kër Sëriñ Seex Coro, lu yàlla lu jaadu la, jokk mbokk la. Kon Sëriñ Seex Coro nee na mi ngi woo ñëpp, bàyyiwul kenn.
Woote baa ngi noonu, muy woote màggalug Daaru Karim di fàttaliku gan ak jamono Sëriñ Massamba Mbacké radiyallahu anhu, di doon altine 27 ci weeru Chaban, dëppoo 20 fan ci weeru mars 2023. Kon ñu leen di xamal ni ren conférence bi dañu ko tuddee Serigne Cheikh Thioro Mbacké ibnu Serigne Momar Anta Saly. Conférence bi ne mi ngi war a am bisub gaawo di yem ak 18 ci weeru mars fii ci Daaru Karim bu 21h jotee. Di leen yëgal ba tey ne ci bisu màggal gi, incha Allahu taala, ni ñu ko daa àndee at yi yëpp, dañu ànd ak waa daayiratu Mawahibul Xadim di ay sëti Serigne Massamba. At mu jot ñu fi amal consultation gratuite, te yaakaar naa daaw def nañ ci ay taxawaay yu am solo, lëkkaloo ci ak poste de santé bu Daaru Karim. Kon ñu ngi koy bàyyi xel mbooleem mbokk yi. Gannaaw loolu, sëriñ bi dafa wax ni ñu woowee waa autorité gouvernementale bi, ñu ngi woo mbooleem waa opposition bi, député yi, ndax moom dafa njaboote ñëpp. Waaye nag sëriñ bi dafa wax ni ci biir nag yëgle googu nag moo ngi nag yëgal ñi nga xam ne ay jëwriñ leen ci kër gi. Bokk na ci sëriñ Madické Niang, waaye bokk na ci sëriñ Mouhamed Lamine Bara Diagne, sëriñ Bakkiyu Fay ak sëriñ Mor Sare, sëriñ Mamor Kebe ak sëriñ Mbay Sarr Sénécartour, Alaaji Idrissa Gueye. Ñoo ngi koy yëgal njaboot ak Alhaaji Ndaama Fall, sëriñ Mamadou Ndiaye bu waa sëriñ Xaadim Rasul ak mboolem seenu njaboot. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis. Waaye bokk yi, xam nga ne bu ñu waxee nag bisu sëñ Massamba, ñëpp seen xel dafay dem ci xasida yi, ndax xasida yi nag mooy tool bi nga xam ne ci la ko Sëriñ Tuubaa di doon liggéeyloo ba tey jii jullit yëpp di ci jariñu ak fu ñu mën a nekk ci biir réew ak bitim réew. Loolu moo tax kon ñoo ngi fàttali ci njiital gi mu yitteel sëriñ bi. Nee na nag moo ngi ci woo mboolem waa axlu xasida yëpp, di ko yëgal waa Hizbut Tarqiyyah ak waa Mafatul Bichri ak waa axlu kuréel axlu Minan ak kuréel Xelkom bu sëriñ Saliou Mbacké ak waa Nurul Absar ak waa diwaanu axlu xasida te sëriñ Amsatu Mbacké moom sëriñ Souhaïbou jiite ko. Bu dee wàllu njàngum rajo bi nag, ñoo ngi leen ko yëgal ci tuur sëriñ Bolle Mbay ak sëriñ Abdoulahat Touré ak sëriñ Ibra Gueye ci ndigalam. Mu wax ne nag sëriñ Madické Niang, ku ne xam na ni bu yàggul dara Cheikh Amadou Muntaxa woowoon na ko ngir doon ko sargalaat, doon ko soññaat ci taxawaayam ci yoon wi, waaye tam ci taxawaayam ci réew mi. Ba tax na nag mu gën koo nag xirtal ci sëriñ bi. Loolu taxoon na mu jël bis boobu yemoon ak benn fan ci weeru mars, def ko mu bisib delloo njukkal sëriñ Touba ak Cheikh Massamba. Gannaaw bi mu ci amee ndigal kilifam nag, ren bu bis bi nag teroo, mu dugg nag ci weeru Cheikh bii nga xam ne mooy weeru Cheikh Massamba, mu ne nag bisu sëriñ Massamba du dikk, mooy woote benn bis. Kon nag cant gi dugal naa ko ci biir màggalu Daaru Karim, parce que yéen nag amalee fii ci kër sëriñ Moustapha Massamba ci penku jumaa ji, ànd koog jëwriñ bi sëriñ Ahmadou Mbacké moom sëriñ Moustapha Massamba, waaye ànd koog nag mbooleem njabootu sëriñ Massamba gi yëpp. Fàttali nag mbale mi muy set setal bi ñu bëgg a def fii ci Daaru Karim di ajjuma le 10 mars bu 7 heures jotee ci suba. Sëriñ bi nee na ñoo ngi ci woo mbooleem buntu kër sëriñ Massamba yëpp, ñu soññ seen mbooloo, soññ seen i daayira, ñu takkatoo doon wenn say, ñëw yeesal dëkk bi, bale ko ba mu set wecc ci penc mi ak li ko wër lépp. Ba tax na mbale moomee ñoo ngi koy yëgal waa communauté rurale bu Touba ci njiitalu sëriñ Abdoul Ahad Ka, di ko yëgal waa Touba ca kanam ci njiitalu sëriñ Abibu Mbakke moom Cheikh Ahmadou Fadal, waaye tamit di ko yëgal waa Sonaged. Ñu ngi leen ko yëgal ñoom ñëpp, ndax ñoom ñëpp seen taxawaay daaw rafet na lool ca liggéey boobu bii. Kon nag ñoo ngi ci soññi ñëpp, muy ajjuma le 10 mars fii ci Daaru Karim bu 7 heures jotee ci suba, ñëpp daje fi, ñu takkatoo doon wenn say, liggéey ko ni ko sëriñ bi bëggee. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
هدياتي غزي بلا رد كما تخبلا هند كريم خبيلا من جديك المصبرك.